La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Jërëjëf Serigne Touba.
Mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ñu topp seen Kawsara Fall Info, tey jii ñu ñëw fii tey ci Gébbu Fall. Gébbu Fall nag damay wax ne mën nañ ne Daarul Muhit, ndax Cheikh Ibrahima keroog ba mu koy tudde Daarul Muhit la ko tudde woon, muy dëkku muccukaay. Tey nag ñu ñëw tey ci màggal gi, daanaka di ko ànd ak suñu kilifa di Serigne Bada Fall, moom Serigne Cheikh Fall Mbawar, moom Serigne Ali Fall Mbawar, di taxawu bis bi fii ak mboolem magi Gébbu yi, waaye ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñoo nekk fii tey ci Gébbu te juddoo fi, yaroo fi, màgg fi. Kon mbokk yi, tey fii ñu taxaw ni nag mooy bépp gi. Fii nag mën nañ ne mooy jàkka ji, ndax Cheikh Ibrahima ko doon ci tànkam daañu ne gannaaw julli di seen wàll ngeen fi julli it ba it, mooy daara ji, moom mooy jàkka ji. Cheikh Ibrahima ko rëdd ak tànkam. Bépp gi nekk ci suñ ginnaaw it, Cheikh Ibra Fall moo wax ne doom sama bépp gi ci Gébbu Fall day ak bébbu Sëriñ Bàmba ga ca Touba, ndax fële tey sëriñ bi tëdd muy barab ba am na bépp gu fa nekkoon, barabu yonent bi it am na bépp gu fa nekkoon. Cheikh Ibra Fall nag wax ne fii la toog, daañu ne doom ci ñetti was, doom ci ñetti was, daañu ne doom sama bépp gi ci Gébbu Fall day ak bébbu Sëriñ Bàmba ga ca Touba ak bébbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doom ñetti bépp yi kat doom ñoo ngànk àdduna. Kon moo tax tey bépp gi ñu fiy ñëw di fi def siyaar bu am solo. Wax nañ ne it lu fi waaye ñaan sëriñ bi sa borom defal la ko, ndax it Baye ma Fall Kumba ñoom rek mi nga xam ne moo njëkk a ñëw Gébbu ci ndigalul Cheikh Ibra Fall, keroog ba mu ñëwee keroog fii la dal. Wax na keroog bépp gi bépp gu ndaw la, mu fanaan ba mu xëyee la fekkee mag ña ta ca Daaru Rahim. Ci penc mi la Cheikh Ibra Fall ñëw taxaw. Keroog Sëriñ Modou Mbenn moo koy dawalal commune car ba, maam Cheikh ñëw tibb suuf si, daañu ne doom suuf su neex a jaamoo yàlla ngi nii, doom suuf su neex a liggéeyal Sëriñ Bàmba ngi nii, doom kaw gi nangu na, suuf gi nangu na. Daañu ne doom ñetti dog la woon, waaye dañoo woote, mooy gànnaar, Saalum ak Bawal. Maam Cheikh ne doom wa ca gànnaar suuf ga nangu na waaye kaw ga nangu, wa ca Saalum doom kaw ga nangu na waaye suuf gi nangu. Fii nag doom kaw gi nangu na, suuf gi nangu na. Maam Cheikh ne doom dëkk bu neex a leblanteeg yàlla borom yi. Maam Cheikh nee na ah doom Gébbu Fall fi la ñuy yëgalee góor yàlla yi. Loolu nag Baye Cheikh Kane moo ma ko waxoon ne Baye Ibrahima Kane baayam moo wax ne doom Xuru Mbàkke la ñuy tamponné dossier yi góor yàlla yi, waaye doom Gébbu Fall la ñuy fare. Kon fii kon ñu fi ñëw tey di fi def bërëbu siyaar la, waaye bërëbu nangukaay ñaan la. Mag ñi fii lañ làq ngërëmal yàlla ñu ci ëpp. Waaw, Baye Mor Ndiaye tombu del, Baye Thierno Sall, góor ga santoon Ngom, fii keroog fii lañ génn. Baye Cheikh Kane ngi, Baye Cheikh Dieng ngi fii, moo ma ko nettali te ne ma loolu fekk na ko ci noppam. Ci penc mi lañ toog, ñu maral lool waxtu woo xam ne waxtu nawet la. Nee na ji nañ waaye maral nañ, gàncax gi dem na bay mujj yàqu. Nee na keroog Baye Daouda Ngom daa génn ci penc mi ne barkeb Cheikh Ibra Fall tey ndox dana wàcc. Daañ na mag ñi sikkar leen, nee na mag ñi toog fii ci penc mi di sikkar Baye Soora Fall, Baye Soora Fall yaa ñu teree nuur ci jahannama. Nee na ñu dégg asamaan si daal di yëngu-yëngu wu am doole te xiin amu fi. Nee na keroog Baye Daouda Ngom dana bëreet, daañ ne ah doom waxuma bu yëngu, taw laa wax, na sikkar si jug. Nee na mag ñi sikkaraat. Nee na keroog biñ sampaatee sikkar si, nee na keroog ngelaw la ak ndox mi fii la leen fekk. Ba góor gi mu ko nettali tey mi ngi ci biir kër gi. Nee na keroog sama néegum ndey bee daa fees dell ko ndox. Kon fii mag ñi lu ne wane nañ ko fi, xar baax gu nekkit wane nañ ko fi. Bépp loora gi nga xam ne ci lañ jëm, foofa la mag ñi Baye Ablaye Fall Khady Ndour ñoo doon dox fii for ab bant bu wow rek, daañ ne nañ ko samp, fekkee li liggéeyal yàlla nangu na, na bant bi jebbi. Keroog bañ ko sampee ca déwén sa la doon ak loora, loora ge nag dafa dee waaye dàkk baa nga fa. Baye Thierno Sall keroog bi mu ne damay faatu ji, ba mu ñëwee fee lañ ko tëral, yanuwaat ko yóbbu Touba. Kon Sëñ Assane fii taarix moo ngi fi, te ca kanam incha allahu rabbi danañ ko leeral bu baax a baax ak mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi, te li ñuy waxit ñu toxale ko ci suñuy bàyyi, ñu toxale ko ci ñoom. Kon mbokk yi, ñoo ànd ak yéen rek topp mboolem siyaar yi nga xam ne mi ngi fi am ak mboolem bërëb bi barkeelu yi. Mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon topp fii ci Daarul Muxti, fii ci Gébbu Fall, dëkkub Seex bi ni ko waxee woon, ñu ngi jóge fële ca Loora ga, leeral fa ba am solo. Waaye fii ñu toog it mooy bépp Mooy loora gi. Waaw, ndax ca bëgg la jógee. Fii mooy loora gi. Loora gi nag dafa dee, waaye dàkk bi nag moom des nii, dàkk bi, waaye loora bu mag la woon. Cosaan li nag mag ñi ñooy dox fii. Muy Baye Ablaye Fall Fadi Ndour ak mag ñi ma àndaloon. Nee na ñuy dox fii ba for ab bant, nga xam ne bant bu wow la. Ñu ñëw ba fii, daañ ne ñun daal kuy liggéeyal Yàlla da ngay natt sa bopp. Daañ ne bant bi nañ ko samp. Su fekkee ne liñ liggéeyal Yàlla nangu na, bant bi buñ ko fi sampee na jebbi, maanaam na sax. Te bu saxee it, képp kuñ fi tëral boo faatoo na nga dem aljana. Wax nañ ne keroog biñ ko sampee fii, wax nañ ne keroog ca déwén sa bant bi ak loora la moo la doon, loora gi nag moo nekk nii. Kon mag ña lañ waxoon am na. Kon fii tey ma bërëbu siyaar la, ndax mag ñi ñoo doon natt seen digganteeg sa borom ak diggante li ñuy liggéey Cheikh Ibra Fall, ndax sa borom nangu na ko wala Cheikh Ibra Fall nangu na leen, ñu samp ko. Bant bi tey doon tey ak loora, loora ji tey moo nekk nii. Kon fii tey ñu teew nii tey di taasu ci barke bi, waaye nag di dagaan ak a ñaan. Baye Thierno Sall keroog ba mu jógee Touba ne damay faatu ji, keroog ba mu ñëwee fii lañ ko tëral ba mu faatoo, ñu fanaanal ko fi, yenuwaat ko yóbbu Touba. Kon Sëñ Assane, loora gaa ngi nii, muy loora bu bëri taarix nag, waaye damay wax ne dëkk bi dëkkub baatin la, waaye dëkk la boo xamante ne fees na dell ak mbirum baatin moo xam ne sax lu ci ëpp neexut a waxtaane. Waaye daal Sëñ Assane, kon ca kanam siyaar yu bare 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 la. Baxdaas Fall foofu nag Cheikh Ibrahima fa dëloon ay mag ku jox Baye Daouda Gueye Baxdaas moo ko mujj sax, wax naa ne mën naa ne ndax fii Sëñ Assane bi ko Cheikh Ibrahima Fall sancee, 18 daara la woon. Baye góor gu ñuy wax Baye Ma Fall Kuma ñoom rek wax naa ko fee, moo fi njëkk, moo njëkk a jiite daara ji. Bi daara ji demee ba lëgg ba lëgg maam ba yaatu, Cheikh Ibra Fall daal di tasaare nag daara yi, tasaare ko ba muy 18 jëwriñ. Baye Cheikh Niang jiite woon na daara yi Kawsara, ku ñuy wax Baye mag ñi maa ñu ci ëpp jiite woon daara yi fii tey. Waaye nag daara yi Baxdaas gee moom Baye Daouda Gueye Baxdaas moo ko jiite woon. Baxdaas nag dafa am teen bu fa nekk, déeg bi ak daara ji dañoo jàkkaarloo. Wax nañ ne bis Cheikh Ibra Fall day na seet ñëw taxaw ci buntu daara ji, daañ daa doom wal leen ma Daouda Gueye Baxdaas. Nee na ñu ne ko ah Fall, ni la taalibe yi namme nga ñëw taxaw ci buntu bi. Maam Cheikh daañ ne ah doom, seen daara ji doom ku fi dugg doom yokk te doom jamono ji kat doom bëggutumaa yokk, doom wàññeeku laa bëgg. Waaw, wax nañ ne keroog bi nga xamee ne maam Cheikh woolu nañ Baye Daouda Gueye Baxdaas mu génn, maam Cheikh ne di xool dégg bi di xool daara ji, maam Cheikh di xool dégg bi di xool daara ji, di xool dégg bi di xool daara ji, ba yàgg mu ne ah doom Daouda Gueye Baxdaas, mu ne ko Fall, mu ne doom fooy ne naa ne, ñu ne ko ci dégg. Daouda Gueye Baxdaas, mu ne ko Fall, mu ne ko da ngeen di toggee nag, mu ne ko ci dégg. Daouda Gueye Baxdaas, mu ne ko Fall, mu ne doom da ngeen di sangoo nag, mu ne ko ci dégg. Mu ne ah doom lii doy na waar. Maam Cheikh ne ah doom Daouda Gueye Baxdaas, mu ne ko Fall, mu ne ëllëg yomal xiyaam day da ngeen gis ku yéeg te ñëwaanu wurus di joow ci aljana te xamul ko yóbbu. Ah Daouda Gueye Baxdaas, mu ne ko Fall, mu ne ndax xam ngeen la ko yóbbu? Ñu ne ko déedéet Fall. Mu ne doom seen dégg bii ngeen di liggéeyal Yàlla doom di ci sangu di ci naan, doom di ci fóot, doom ci la romb rek naan ci, wala ak jur romb ci naan ci, jur googu dem ci dëkk, nee na ñu tong tong jur wa mu lekk ndawal la doom ku ko def sax texe. Kon dégg boobu tey muy déggu Baxdaas, xam naa bu guddi wut dañ fa jàll wan ko murit yi nga xam ne ñu ñooy topp tey fii ci Gébb Fall. Kon ok mbokk yi, ñu ngi siyaare bu baax a baax ñi nga xam ne ñu ñuy topp tey fii ci màggul Daarul Muhit di Gébb Fall, comme niñ ko defee ci bërëbu siyaar yi nga xam ne jaar nañ fi yëpp. Fii ngeen gis it nit ñi maam di fi taasu ci barke bi, ndax damay wax ne maanaam barkeelu dafa am solo, ndax ñiy xeeb barkeelu bi, maanaam ku xeeb barkeelu rek, képp koo xam ne da ngaa xeeb barkeelu, maanaam tey fekkal maanaam gaana gu dee rek ngaa di laal ci deret ji, da nga xam ba xam nan la barkeelu di jariñ. Kon lii te taarix la, waaye nag barkeelu la, te barkeelu lu mu tuut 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 mën naa jëriñ. Jàkkee de nag wax nañ ne keroog ba Cheikh Ibra Fall di muur dugub ja nga xam ne muy 10 sàq ya ak ñett, da nga xam ne keroog ba mu xiinee fii, mag ñi daw fekk Cheikh Ibra Fall ci biir, ne ko Fall xiin na de, te dugub bi Sëñ Bàmba ji dana tawte. Maam Cheikh ndaa doom dem leen ci liggéey ba rek, nee na waxtu nee na ñu ñëw daw ci Baye Ma Fall ku ma ñoom rek, ne ko nag Baye Ma Fall boo demul ca Cheikh Ibra Fall dugub bi Sëñ Bàmba ji dana yàqu.
Wax nañ ne keroog bi Cheikh Ibra bi Baye Ma Fall kuma ñoom la ñëwee ci Cheikh Ibra Fall, dana ko: "Ah Fall nag, bàq ngi xeeñ." Te loolu yi ngay dégg muy riir am ndox képp la nes tuuti dugub bi Sëñ Bàmba ji yàqu. Wax nañ ne keroog maam Cheikh dana bëri daay dugg ci biir ba mu génnee xiin xiin wa naax saay. Wax nag jàkkeer bañ lëme woon dugub ja, jàkkeer bee ne ca la bokkoon. Waaw, wax nañ ne keroog bi mu duggee xiin xiin wa nax saay, maam Cheikh daañu ne: "Ah doom ma Fall." Mu ne ko: "Fall." Mu ne ko: "Doom Mikaayil laa ne bul tooyal dugub bi Sëñ Bàmba ji." Mu ne ma jot na ndigal, fépp lay tooyal. Ma weesu ko fa dem ca ko ko tawloo, mu fomm taw bi. Wax ne ab diir Sëñ Tuubaa woolu Cheikh Ibra Fall Njaaréem, ne ko: "Mikaayil ñëw na fi dama kalaame ak yow." Maam Cheikh ne ko: "Daa jot ndigal, ma jot ndigal. Ma ne ko bul tooyal dugub bi Sëñ Bàmba ji, mu ne ma jot na ndigal, fépp lay tooyal. Ma weesu ko fa dem ca ko ko tawloo, mu fomm taw bi." Maam Cheikh fee la ko defoon, waaye wax na jàkkeer bañ muuree woon kii bant bee ne ca la bokk. Kon fii bërëb bu siyaar la. Gébb ni ma ko waxee woon sànq rek, doomi Cheikh Ibra Fall yi fi tëdd mooy boo jaaree ci biir doomi Cheikh Ibra Fall nga fa, doomi Cheikh Fall Mbawar nga fa. Kon taarix mi ngi ci biir dëkk bii tey di Gébbu Fall. Ñu ñëw ànd koog yéen taataan siyaar yi yëpp rek. Yàlla na sëriñ bi nangu siyaar yi ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaam. Kay jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu jógee fële ca barab bi nga xam ne doomi Sëriñ Aliou Fall Mbawar moo fa tëdd, waaye fii nag wax ne leeri Cheikh Ibra Fall ñoo fi ne, mu muy bërëbu siyaar. Waaye nag di ñaan sa borom yokk seen i ngërëm, yokk seen i leer te taas ñu ci seen barke. Mu mel ne kon ba léegi rek ñu ngi ci biir kër Cheikh Ibra Fall gi, waaye xam ngeen ne kër gi dafa yaatu. Wax naa ko sànq ne dangay wax ne cosaanu dëkk bi rek, waaye Cheikh Ibra fii day bañ koy sanc na meloon, ndax lu jiitu Cheikh Ibra Fall di fi yebal Baye Ma Fall kuma ñoom rek, wax nañ ne da daan jóge nii, daan yeenu sendalu xaal, daan ko yóbbul Sëñ Tuubaa Daaru Salaam. Wax ne su ma saana ñëw ba tolloog bépp gi, day dox dox du mën a jàll, mu yenni ko. Waaye bis nag mu wax ko sëriñ bi, sëriñ bi ne ko foofu barab la. Wax ne Cheikh Ibra Fall looloo tax sax ñu ne Gébbu Fall ak Touba ñoo maas, ndax da daan def bu goree Touba, bu guddigee mu gor Gébb, mu tudde ko wanagi Touba, waaye tur wa dëgg-dëgg nag di Daarul Muhit. Maam Cheikh na doom dëkk bi mooy sama pekk, daañu ne doom baatinu Touba tu Gébbu Fall gii lañ ko denc. Loolu nag muy waxi baatin, di wax joo xam ne kéemaan la. Waaw, maam Cheikh it nee na doom biddiw yi dañoo bëri yërmaane. Waaw, ma te Baye Cheikh kan moo ma nettali woon, wax na ma de baayam nee na Cheikh Ibra Fall nekk nee na nekk ca barab dafa jaamu Yàlla 1000 at tañ nangu jaamu Yàlla googu, nee na fanaan benn fanu Gébbu nee na moo ëpp doole loola. Kon loolu nag waxi Cheikh Ibra Fall la. Fii nag suñ ginnaaw leeri Cheikh Ibra Fall ñoo fi tëdd, di ñaan sa borom yokk seen i ngërëm te taas ñu ci seen barke. Ba léegi rek ñu ànd ko seen mbokkum taalibe Baye Cheikh Ndaw, waaye suñu Assane ci caméra bi ak mboolem mi nga xam ñu ngi topp yëpp ci seen chaîne Kawsara Fall Info.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Jërëjëf Serigne Touba.
Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.